Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ubbi tey jommi tey moo am ci ubbi teg école ren gi. Yéer leen xët mu njëkk Walfadjri. Rentrée à problème, ubbi tey jàng tey gi ñu bëggoon ci réew mi mujjul am démb, rawatina ci capital bi. Ne du élèves yëpp ñoo xëy dem ci l'école yi. Li ko waral, yéenekaay bi nañu am na ci ñoo xam ne seeni waajur ci jafe-jafe inscrire leen ci école yi la ñu nekkoon. Ña ca des ñoom dañoo xëy jaaruñu ca l'école yi, demuñu sax. Nga dem fu ci mel ne ca Wakaam, parents d'élèves yi mer mu rëy la ñu xëyee. Ca Pikine ginnaaw raay, yéenekaay bi di Walfadjri nañu am na fa lu toll ci 300 élèves yoo xam ne dañ leen a transféré ba noppi te joxuñu leen aw kayit, maanaam note administrative bi mu war a àndal amu ca. Ca Caaroy gaarit fa la raay ba téene ne ay fourniture yu ñu jagleel école ya fa nekk toll ci 5 million ci suñuy koppar, moom lañ ne doññet yóbbu. Bi ñu sàccee fourniture yooyee, Walfadjri nañu ñu ko sàcc gisuñu leen, dañoo daw, waaye ki ñu ko jaayaat mu di receleur ba moom teg nañu ko loxo, ma nga ca loxo yoon, ñu téye ci garde à vue. L'Observateur mel ne ku naan ñu ubbi teg école ren gi, loo ci wax ci jafe-jafe rek des na ci dënn yu jóg ak ci xol yu tàng ci la école bi ubbee. Li koy firndeel yéenekaay bi nañu moo di giita ngaas gi waa SAES, Syndicat autonome des enseignants libres du Sénégal, nekkee ak recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ku ci nekk ci ñoom di def say communiqué di waxal ak weddi sa morom. Ñu ne déet ne waaye état bu Sénégal ak waa Yafu Selim ba léegi ak déggoo amagul ci seen biir. Démb rek daje bi amoon ci diggante état bu Sénégal ak kilifa yu Yafu Selim SA ngir lijjanti mbir yi, daje ba jurul dara. Gouvernement bu Sénégal, administration provisoire ba mu waxoon ca Yafu Selim, ca loolee ca la nekk ba léegi di xalaat boobu kilifa yu Yafu Selim SA yi dañu ko dàq. Li ñu bëgg moo di école Yafu Selim yi doon moomeelu Sénégalais yi, sénégalisation à 100%. Moustapha Guirassy ak Moustapha Sène, L'Obs nañu noppi nañu ngir jënd action yi réewum France am ci école Yafu Selim yi. Mamadou Kébé mi président association parents d'élèves Yafu Selim yi ne ñu ci biir yéenekaay bi, ba ñuy dem ca ndaje ma amoon nañu yaakaar ci ne pexe dañu fa juddoo ba ñu génnee Yafu Selim ci jafe-jafe yi ñu nekkee, waaye li ñu gis moo di gouvernement bi wut ay solution ci Yafu Selim soxalu ko. Li ko soxal moo di wër di wax. Sëriñ bi Kébé ne bu état bu Sénégal taxawee ci li mu taxaw, mu di ab administration provisoire ca Yafu Selim, dana bari kon ay xale yu dul jàngi, ndax duñu jël suñuy doom di ko dénk ku nekk. Te it nar na am lu toll ci 400 xale ak ñeent yoo xam ne seeni waajur seen loxo jotul seen ginnaaw, année balance mi ngi leen di yot. Vox Populi nañu xale yi nar a yàqule ci li xew ci Yafu Selim ëpp na loolee. Fi ñu tollu tembe rek, 3000 élèves ya jànge ca Yafu Selim, seeni mbir dara ci leerul. Contre proposition bi kilifa Yafu Selim yi indi loon gouvernement bu Sénégal démb ca ndaje ma, yéenekaay bi nee nañu gouvernement ba àndu ci. Parents d'élèves it nee nañu ñoom duñu jël seeni doom di leen dénk ay administration provisoire. Le Quotidien nañu léegi kenn tanewula ci fan la école Yafu Selim yi di mujj. Waxtaan wi ñu ci doon def démb mujjul fenn, jurul dara. Yoon wi ñu waroon a jaar ba régler coow la, yoon wi tëju na. État bi la mu waxoon mu di jël Yafu Selim yi jox leen ab administration provisoire, ba léegi ci loolee la nekk. Libération nañu ci seen ndaje ma démb, mu di kilifa Yafu Selim yi ak état bu Sénégal, PCA bu Yafu Selim di Madiambal Diagne wax na fa Serigne Mbaye Thiam, ministre éducation, loo xam ne du ko gaaw fàtte ba mukk. Nee na ko da ngeen a dàq suñu contre proposition bi, rejeté ko, te tegu leen ko fenn lu dul proposition bi neexul Erdogan. Waaye nag na leer état bu Sénégal ci ne li mu bëgg a def, am na 500 liggéeykat ak 17 yoo xam ne ña nga ci Yafu Selim, seen liggéey bu yàqu état bu Sénégal a ko yàq. 3000 élèves yay jàngee ci Yafu Selim, seenum njàng bu yàqoo état bu Sénégal a ko yàq. Libé nañu Madiambal Diagne ba mu waxee Serigne Mbaye Thiam loolee bu nuppi dafa rancé ay bagaasam dem yoonam, bàyyi fa Serigne Mbaye Thiam mu toog ne ko aw làmmiñam réer. Maître Antoine Mbengue nañu ci xët mu njëkk enquête yéene kay ci dossier bu Yafu Selim, gouvernement bu Sénégal mënatu ca dellu gannaaw. Maître Assane Dioma Ndiaye nañu dellu gannaaw ak dem kanama ci yam, li yàqu yàqu na ba noppi. Li jëm ci yàqu réew mi quotidien nee nañu moo di parti réew mi, di parti bi Idrissa Seck. Bés bu Yàlla sàkk ñu dégg ay nit yu bokkoon ci parti bi génn dem seen yoon. Ñu ne déet na waaye ci biir parti réew mi, mu di parti bi Idrissa Seck bi, am na ñu ca nekk ñoo xam ne amuñu ca lu leen neex. Le Témoin xëy nañu xamale waa Manko Taxawu Sénégal gannaaw Abdoulaye Wade, ñoom it gàntal nañu, bañ nañu, boycotté nañu dialogue di waxtaan yu Macky Sall woote ci diggante opposition bi ak pouvoir bi. Honorable député Déthié Fall bu parti réew mi nee ci xët mu njëkk journal bi duñu dem di bokk ci waxtaan ak Macky Sall mi nga xam ne amul kàddu, lu mu la wax du ko def.
Waaw turandoo.